Ginnaaw ba mu amee ay gaañu gaañu, loolee sax moo taxoon combat moom ak Ama Baldé yàqu. Moom Modou Lo jamono jooji sax ñu ko naan dafa dawoon combat mook ak Ama Baldé. Moom Modou Lo jamono ji nag génn na wax ci li nga xamante ni moo dox ci gaañu gaañu boobu ak rencontre bi mu war a am ak doomu Falaye Baldé bi, borom Pikine le sell bu ndaw. Moom Modou Lo nag yëkkati na ay kàddu yu am solo wax ci li nga xamante ni mooy combat boobee dox ci diggante moom ak Ama Baldé, ndaxte nag nee na bëggul lu dul bëri, moom nag si bëri rek moo ko teddal. Kon nag lu tax muy daw li nga xamante ni mooy bëre, moom mi nga xamante ni mu waroon bëree le 13 mars bii rek ñu génn, waaye nag ba combat bi jubee rek moom Modou Lo dañoo annoncé woon ni dafa amee ab blessure. Blessure boobee sax moo tax combat boobu mujjul am. Ba loolee sax moo tax ñu bëri si ay amateur, rawatina sax fan sa Ama Baldé, naan ki nga xamante ni mooy Modou Lo dafa daw lii di combat moom ak Ama Baldé. Moom Modou Lo ñu bëri sax ne nañ bëggul ñàkk li nga xamante ni mooy couronne roi des arènes bi. Loolee sax moo tax mu toog 3 at te bëriwul. Waaye nag moom Modou Lo jàngewu ko noonu wala sax gisewu ko noonu, ndaxte nee na lu mu am bëri rek moo ko gënal, te nee na tôt ou tard moom ak Ama Baldé dinañ laale, te bis bu ñu laalee rek ñëpp dinañ xam ni carrément mbër laale na ak mbër. Moom Ama Baldé nag kii di Modou Lo dem na sax bay wax ni bëree moo ko gënal lépp lu mu mënti am ci àdduna. Nee na nag bis bu jàppee Ama Baldé dina ko yàq loo xamante ni adversaire am musu koo yàq si li nga xamante ni mooy si wàllu combat am. Modou Lo sax dem na bay dànkaafu képp koo xamante ni supporteru Ama Baldé nga. Waaye nag mu nar a doon combat boo xamante ni jamono ji amateur yëpp ko soxla, diggante Modou Lo bu Rock Énergie ak ki nga xamante ni mooy doomu Falaye Baldé bi di Ama Baldé, doomu Pikine. Waaye nag kii di Modou Lo jamono joojee nga xamante ni dafa toogoon si li nga xamante ni mooy si rukkam ginnaaw ba mu amee blessure, mu ngi doon faju. Waaye nag ba mu fajoo ba pare, moom nag génn na jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi, naan li nga xamante ni mooy blessure am lu am la. Nee na nag moom bëggul benn yoon combat di jub muy blessé. Ñu bëri nag ñuy naan li ab stratégie boo xamante ni Modou Lo dañ koo jekku moom rek, te tam bu suñu yëg ni si yaramam dañ koo jekku. Te nag bu làmb ji amoon le 13 mars dinañ xam ni kenn jekku ko. Kon nag combat boobee jàpp leen ni bu ñu moytulee dara dina am fii ki fan, ndaxte ki nga xamante ni mooy Modou Lo dafa war a joxe li nga xamante ni mooy certificat médical am bu nga xamante ni waa CNG ñu ngi ko koy laaj le 26 bii nii rek ñu dëgmal, ngir ñu mën a taxawal seen combat si mois de mai ndax lu mu gën a gaawee.